Sama gars yi, bégg naa leen. Tey nag dama ñëw pour wan leen tuuti ci sama jaar-jaar ci art bi, ci côté art bi, ndax man sama jaar-jaar ci àdduna xajul ci vidéo, mais ci côté art bi dama leen ciy wan fi ma jot a jaar tuuti rek. Waaw, bii nag moo nekkoon sama première vidéo clip, Pathé Sène tourné woon ko 2018, moo nekk noonu.
La gisul man damay jooy, jaral nga ma ma bàyyi yaay, jaral nga ma ma bàyyi baay.
Ndeysaan, mu nekkoon tournage bi nga xam ne noonu lañ ci sonnee woon. Pathé Sène moo ko tourné, sonn ci ndeysaan. Mais ana xale yu jigéen yi nekkoon ci clip bi? Ñenn ñi maa ngi dégganteeg ñoom, mais ñi ma dégganteetul nañ ma def si ngir Yàlla. Bi ñu fa jógee nag, ma jàpp ne man maa tee àdduna bi, ñu may invité ci mariage yi, may dem naan damay way. Ndeysaan, bi loolu weesoo, ñu yóbbu ma Gàmbi ci benn mariage, may way, ñu may baatre ba sama loxo yi fees dell, ma jàpp ne tekki naa, ma pare wecceeku am 17 500. Mu ngi noonu. Gaa yi jàpp ne ci way bi rek laa yam, ndekete tamit rap bi tamit maa ngi ci biir. Noonu laa demee concert bi nga xam ne Assis moo ko tegoon di 6 kilo fii ci Kër Massar, ma ñëw wane foofu sama bopp.
Rap way laay def, lépp laa mën, foo digloo jàppi jaaxle, kon fii may sef jër fay wax, ku fi wet di nga xam sa baay. Soo ma digloo dina rap dëgg dëgg li ma yàgg bëggatuma ci sëgg, bëggatuma bokk seen game, li ngeen di def ni nga moo amatul lu ma yéem, bëggatuma diglu seen sound, dafa mën a metti bopp, day yàq nopp, ay xootu boot ngay dégg dégg muy teel teel di ñu daaj.
Dama leen koy tënkal comme ni ma ko waxee, lépp xajul ci vidéo bi. Bi ma fa jógee, ma toogoon ci sama studio bi di wayantu mbëggeel nu mu soofe, ñu may woo naan ma yow li nga doon way ñëpp ñu ngi koy TikTok. Jamono jooju amuma TikTok, xamuma sax luy TikTok. Ci laa dem ibbi sax TikTok, nekkoon ci di xool son boobu moo nekk nii.
Mbëggeel nu mu soofee, ku ko dundul du ko seede, dafay bon loo xol, dalay merloo ba doo xam foo ne. Bu dee tribunal love bëgguma, bul ma àtte, dañ ma ci sa xol, nobuma la.
Bi ñu fa jógee, jaamaan way lii di sequñu bàyyante, man ma ñëw way sequñu jiboo. Yaakaar naa sama profil TikTok bi sax moo nekk nii, vidéo bi ngeen di gis.
Bañ ak làmmiñ a dëkk na ku ne toog palaasam, man xamatuma sa njëg, moo tax sekkuñ jiboo. Meral nga wax ma lu la neex, ndax dootuñ jibooti, man nga ma gaañ fu la neex te jaay ma doole.
Ndeysaan, ci lañ dugg si jamono ji nga xam ne mooy jamonoy coronavirus, parce que man lépp lu mosaan xew rek dama si daan way. Ci lañ def lii ak sama waa studio.
Lii di kasumay dunya eyoyo, te bu ñu fàtte ñaan yi ngànnaayu julli.
Ginnaaw bi ma defee lii ak sama waa studio ba pare, man tamit ma ne damay defaat beneen bi nga xam ne son boobu man kese maa koy way. Ci laa defaat bii.
Corona virus dugg na ci àdduna bi, jaxase ko ñëpp tiit.
Si jamono jooju, jamonoy Sonko Adji Sarr, dëkk bi tàng jër, xeex bi metti torop. Ci laa ne xaaral ma génnee son bi nga xam ne si jàmm lay wax.
Nañu manko bokk ndey ak baay, réew mi suñu réew la.
Ci laa dugg nag li nga xam ne duma ko mës a fàtte, muy màggalu Tuuba. Saa yu jotee nu mu xat-xat dinaa ci jiima def donte benn way la. Ci laa def clip bi.
Murid yaa nga naan Sëñ Bamba jërëjëf, ñëwal ci réew mi fii ci Sénégal. Murid yaa nga naan Maam Bamba jërëjëf.
Ba léegi ci laa dem dëkk bii nga xam ne mooy Vélingara, tourné foofu benn clip, def ko featuring ak ku ñuy wax Papa Bile. Son bi moo nekk noonu.
Metti na mbëggeel, sama xol nga jël, këf nga ko di dem.
Ci laa fa jóge nag jaar Gàmbi Basse, def fa featuring ak artiste bu ñuy wax Boy Bambado. Son bi moo nekk noonu.
Dama la gis di jëfaru, maa raw ko xabtalu, xale bi.
Oh girl, my love is blind.
Comme ni ma leen ko waxee, dama ko tënk, tëb naa yu baree baree bari bari, mais noonu lay demee. Son bi tax nag nit ñi xam ma, wala boog ñu bari gën maa xam, mooy son bi nga xam ne defoon naa ko ci tabaski bi ak Mia Guissé. Mu ngi noonu.
Tabaski ñëpp a ñawlu, ma toog di xulle. Tabaski ñëpp ñawlu, maa ngi toog di xulle. Tabaski ñëpp ñawlu, ma toog di xulle. Yàlla na ma Yàlla may xolu muñ ndax